Sant nañ Yàlla ndax tey jii lii nga xam ne mooy devoiru citoyen, tey jii Yàlla dimbali nañu ñu mën a ñëw def ko. Waaye nag bu ngeen gisee ñuy yëkki kàddu, mooy jamono yi passé dañ doon woote jàmm, di wax ne ci jàmm la lépp mën a am. Kon jàmm jooju moo ñu permettre ñu mën a ñëw wote. Suba bu ñu xëyee, ñëpp dañu war a dem liggéey ji dans la tranquillité, ci jàmm, que la vie continue. Adduna yemul ci politique. Waaye ma wax ni jàmm jooju ñu doon woote ba tey ñu wote, et suba adduna bi war a continuer, Sénégal war a continuer, ñëpp dem liggéey. Ñi nga xam ne nag ñooñu dagaan seen baat, campagne ñu wax ak ñun, laaj ñu ne dañ ñu bëgg a représenter à l'Assemblée nationale, ñu ngi leen di wax ne ñoom ay doomi Tëngéej lañu, département Tëngéej lañu laaj. Kon bu ñu demee assemblée, ñu ngi leen di wax ne bu ñu fa nekkal ay parti, nañ fa nekkal askan wi. Askan wi nag tey Tëngéej leen fal. Du ñu bàyyi kenn nag nga dem assemblée di fa nekkal parti, wala nga dem assemblée di fa def ay parparlo au détriment de Rufisque.